Teew nañ fi, yebal nañ fi wafdu bu am solo. Maktabat Cheikh Mouhamad Bachir kadalik teew nañ fi. Daarul Aytaam bi riasat Serigne Fallou Ndiaye Guédé kadalik teew na fi, teew nañ fi. Serigne Gaawaan Mbàkke Mbar moom itam kadalik teew na fi, teewal fi njabootu Serigne Balla Coro. Serigne Fallou Bousso Assane kadalik teew na fi. Serigne Cheikh Jili Mbàkke kadalik teew na fi. Kuréelu liggéeyal ko tedd ki ci njiital Serigne Khalil kadalik teew nañ fi. Ay ñoom it Almufattis Ngom mooy inspecteur Mbàkke kadalik teew na fi, mooy IF Mbàkke wala SG, secrétaire général bu IF bu Mbàkke. Serigne Jili Mbàkke Xuratul Ayni kadalik teew na fi. Serigne Khalil Mbàkke moom Serigne Moustapha Hafsa kadalik teew na fi. Serigne Cheikh Ndiaye Qatar kadalik teew na fi, ànd ak doomam Serigne Ousmane Ndiaye teew na fi, teewaaleel fi mbooleem njabootuk Serigne Darou Hassane. Serigne Mbàkke Abdourahmane moom jël na fi kaddu. Kon xam naa dañuy jàll ci yeneen kaddu yi rek, bu ko defee danañ ñëw ci yeneen mbooloo yi nga xam si ne ak yeneen saxsiyaat yi nga xam ne teew nañ fi. Kaddu gi ci topp dañ koy jox Serigne Saliou Mbàkke, Serigne Salih moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Foog naa du jar muy jóg, mën nañ koo jox micro bi.
Baax na, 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 benn la, benn la, baax na, baax na, dimbali ma rek, baax na. Asalaamaaleykum mbokk yu tedd yi, maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte mu bu baax a baax ci bokk ak yéen jotaay bu set bu am solo bi, di ndokkeel Sëñ Sam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ci téere bi, nga xam ne mën naa ne jàpp ndalal na képp koo xam ne bëgg nga gëstu ci domaine bii nga am delluwaay boo xam ne bu wér a wér la. Sëñ Sam na ko xam loolu moom du la ci bett, ndax ñun ñi nga xam ne nekk nañu ak moom jege 30 ans di liggéey, gis na muy liggéeyee, da nga xam ne boo gisee ci moom lu mel nii doo ci am benn bett. Man nag téere bi dafa ci jariñu lool. Dëgg la, jotuma koo jàng moom jeex, ndax jàppoon naa ñaari fan yi sax daw naa ko ci man, waaye ma amoon ay jafe-jafe sama kii moo taxoon mënuma koo àggale, waaye dama cee jariñu lool, ndax ni nga ko waxee, boo xoolee dawaayir yi muy wax, dawaayir yi am ci yoonu murit rek, nga xam ne boo koy xool, man ni ma ko daan xoolee damay jàpp rek mbooloo mu nekk seen kër sëriñ bëggul leen boole ñu di liggéey, di ko liggéeyal ngir jàppale ko ci ay projet am la woon. Waaye bu la ko waxee da ngay xam ne daa dellu ci ndigalu sëñ bi daanaka ci 28 yam daan digle ba muy sos liggéey jumaa ji. Bi demee ba ci kanam itam ba murid yi gën a tasaaroo di sos def seen tool yi àllarba di ko jàppale ci liggéeyu sëriñ bi, nga xam daa mel ne loolu moo yaatu ba biñ demee ba murid yu bari nekk ci taax yi ñu def seen tool yi, ñu def seeni dawaayir di ca dajale seen addiye di ko participer ci liggéeyu jumaa ji. Nga xam day mel ne loolu kon daayira yi di am léegi war nañoo xam ne seen cosaan noonu la demee, maanaam seen cosaan ci kaw la jógee ba agsi ci ñoom. Loolu dañu ko war a jàngal daayira yëpp ñu xam ko. Ma jëriñ ci baax a baax itam ci li ma jot a leer, nga xam daa mel ne ma durus islami ak Al Azhar ak Hizbut Tarqiyyah rek laa ci jot a jàng. Dama jàppoon na ñaari fan yi ma dese sax naa mën a jàng lu ci des, waaye ma amoon ay kii, waaye dama cee jëriñu lu bari, ndax yooyu yëpp xëy na da nga leen xam nekk ci di ci yëngutu, waaye am na ci yoo xam ni téere bee tax ma xam ko ci baax a baax. Loolu nag day wane ne sëñ Sam sonn na ci lool, gëstu na ci, def na ci effort yëpp. Loolu yaakaar naa ne maa ngi koy labiré képp koo xam ne rek ba nga xam dara ci yooyu nga dellu ji, ndax yaakaar naa lu ko gën a leer ak lu ko gën a wér mënoo ko am. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal liggéey bi Yàlla jëme ko kanam. Lii nag li ma ciy jëlee rek mooy xam-xam ci yoonu murid dafa mel ne dafa am ab taxawaay bu am bu mag boo xam ne dafa fay am fi mu ne, ci mën naa ne diggante 2000 ak léegi. Loolu boo koy xool yemut ci téere yi ñu bind, waaye boo xoolee li fi yokk ci ay nit ñu am ay diplôme yu kawe yoo xam ne bu njëkk xalaat ak gu doon ci jéem fa àggal sam njàng. Léegi li fi am ci loolu rek ak téere yu bari yi ñuy taalif ak nit ñi itam ni jóge jëm ci njàng, loolu day dalal xel bu baax a baax, xam ne ñaanu sëñ bi moom Lu yàgg-yàgg doon sotti ci dëkk bi. Kon ku nekk rek war nga cee jàpp. Di ñaan sëñ Muntaxa nag, ndax moom ku nekk xam na ne ni mu taxawoo xam-xam néew na lool, ñu gis ko ne ko ni taxawoo ci rawatina jamono ji ñu toll. Di ñaan suñu borom yokk fanam, yokk wéram, li mébétal Serigne Touba mu àggale ko te ñun ñëpp ñu ànd ko moom ñu barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, ñi ngi sant bu baax ci kàddu yi, ñaan suñ borom nangu ñaan yëpp, barke Cheikhul Khadim. Xam naa ci ñi fi teew ba léegi, sëñ Mouhamadul Hassan Saxiir teew na fi, moom it bokk ci.